Menacé ko. Mu koy diw ci awraam. Wallahi lancim 7 fan du ko am. Awra nu mu bëgg awra toll ko mu noonu lay toll. Bu bëyiwul awra dana dem ba la jël ko ba bu solee tubéy di wutu ak li si takko ci.
Ah, déedéet, moom bopp na baax na kii sëñ Saliou.
Mooy xool rek. Kon loolu ñi nga xam ne si ne seen awra dafa nooy wala seen awra dafa tuuti tidd la koy wax sama awra daa tuuti wala sama awra bu ma see sama xam day daanu ci biir du dëgër, na wut nefere mbaam gërës mbët jaxase ko di ko ci diw. 7 jours laa la may awra yi dëgër këcc.
Gën su def moom, gën su def moom fu ñu ko mën a jëlee?
Aw sa aw si ba tey ñoo koy jaay. Imam, ku bëgg ubbeeku ci waaqe boroom xam-xam yépp d'accord na ne waaqe moom mooy seef.
Waaw. Waaw, man kay bëgg naa ko vraiment. Waaw, man bëgg naa ko, waaw.
Waaqe imam dafa am ñeenti xasim yu ci nekk.
Azim, waaw.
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 Imam te cee rof galgal.
Ah, man de damay bañ a wax ñu ŋànkati ma.
Imam, waaqe bii nun ci wut xaalis.
Ah, yaay jëf sa initiative bopp. Sama yoon nekku ci. Ku ma yóbbu laay bañ ak ku ma wax ba sëñ daal te bi nga ñëw am ku la woo ne la ne Nee la.
Ah, am na ko waxee. Ci or baa topp say topp ci tataay bi naa neen imam nen nay bàyyi boo nee na rof galgal mën na ci rof galgal.
Waaw. Léegi nag man waxtuma dara, nee naa ci Yàlla.
Ko xaar ba joxe ko rek bari ci des moo rof ci.
Boo nee nañ dem, ma ne la aywa, nañ toog, ma ne àjjana.
Imaam, waaqe ñeenti baat yi xasim ñoo ci nekk. Da nga koy wird.
Rof gëgg.
Ah, rof ci galgal.
Rof gëgg. Ah.
Na ci rof galgal. Boobu imam ubbeeku am doole ko xaalis të. Dama ne doo ko def 7 fan te dajaloo xaalis sa loxo.
Te gars yi bu ñu dara jël tamit, gars yi nañuy woot na dajal naa, mais gars yi bu ñu dara jël tamit nañ ñuy wéef.
Waaw, imam, boobu na ci rof galgal. Waaw, boobu moom nañ ci rof galgal. Imam, ku bëgg kiis xel mu neex rawat na élèves yi jàng, bindal wala tajaalu lillahi andaadan.
Bu gars yi bu ñu dajale kii Waaw.
Andaadan ko ngay baamu sept fois, juróom-ñaari kayit day nekk. Kayit bu ci nekk, waaw, kayit bu nekk nga baamu andaadan sept fois.
Mooy bu leen wutal Yàlla ndend.
Nga tàmbale ko bisu alxames nga xooj benn naan. Ba 7 fan mat incha allahu taala loo jàngati doo ko fàtte te suñu borom dana neex sam xel. Ku bëgg doom te la moo xam ci ku góor ki la imaam, moo xam ci ku jigéen ki la, moo xam ci yéen ñaar ñëpp la, moo xam ku góor ki ba ci ndoxam moo baaxul.
Waaw. Waaw.
Imaam, bii nañ ci rof galgal.
Waaw. Waaw, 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 pourquoi pas.
Bii mosuma fee jaay. Imaam, même bu dee ci ku góor ki la wala même bu dee ci ku jigéen ki donc la wala bu dee ci ñoom ñaar ñëpp, lii bu ko defee suñu borom dana ko may doom insha allahu taala.
Incha allahu taala.
Xaar ma junj ko boo liggéey ñu rof ci galgal.
Waaw, ça dépend de vous.
Waaw imam.
Ouais. Yow la rek.
Da ngay imam da ngay bind allahuma salli ala al mawsuuf bil karimi wal juud juróom-ñaar yoon.
Waaw.
Bind xaala inama ana rasulu rabbika li ahbi laka xulaaman sakkiyan, bind ko juróom-ñaar yoon.
Waaw.
Bind rabbi laa tasarni farda wa anta xayru waarisiin 12 yoon, 12 fois nay leer. Salaatu fatiha 12 yoon. Ku góor ak ku jigéen ki ñoom ñaar dañ ciy naan. Bala ñuy ànd dañ ciy naan. Bu doon ko góor ki moom la ndoxam baaxul ba mënta ëmbal ku jigéen ki. Wala ku jigéen ki bu ëmbee di tuuru. Wala ku góor ki wala njaanam mu am problème. Insha allahu taala suñu borom dana leen may doom ci lu gaaw.
Temps bi jeex na de.
Imam,
Waaw.
koo xam ne si da ngaa bëgg a toj dëddale, dañ laa dëddale ak soxna si, dañ laa dëddale ci place ba mënoo xëy si, dañ laa dëddale nangam, wutal ñaari xobi poftan, wut say kawas yu baax imam, bul wax kenn dara.
Waaw. Waaw.
Solo say kawas, jël sa xobi poftan dugg ci biir, fanaanoo ko benn fan.
Benn fan.
Boo xëy suba wut xobi doobaali bind ci biir fàllaxi, wutaat beneen xobu doobaali bind ci biir naasi. Jël benn ñaari xobi poftan yoo nga solal benn bu ni bind ci fàllaxi naasi, sangoo ko léegi, dëddale gi day toj léegi. Bu doon jigéen moo ko def borom kër ba mu koy daw mu bugg koo gis wala bugg ta fanaan ci moom, bu ko defee day dañ incha allahu taala ci dañ bu gaaw a gaaw.
Tabaarkalla. Waaw. Temps bi
Mu mel ne am na yeneen desoon waaye comme que temps bi jeex na, kon dañuy daal di yem foofu rek imam, incha allahu taala.
temps bi Waay. Ok.
Bu ko defee bëggoon na ñoom may li nga xam si moo ci wàllu examen yi ñuy def examen, moom it loo xam ne si boo ko defee suñu borom dana la ko may, waaye boobu nañ ci rof galgal.
Looy.
Ko soxla nañu woo ci 816 51 24 incha allahu taala.
Waaw.
Yooyu ñu rof galgal moom faaw moom moo commencé wane sama bopp.
Waaw, waaw, waaw.
816 51 24 wala 922 52 53, yooyu yëpp suñuy numéro boo ci woo rek da nga jot incha allahu taala.
Parce que gars yi ñu ngi enquêté. Gars yi ñu ngi enquêté rek. Waaye
Di fàtte ne bu leen fàtte di abonné ci ST Media TV, mooy site internet bi nga xam ne moom ngeen di am muy jàllale émission bi en direct.
waxtaan yi ñu ngi fa.
Waaye tamit di teew di abonné ci Xeltu TV,
Waaye.
Sa Touba Mourtala Sow Sa Touba TikTok bi, Xeltu TV TikTok, yooyu daal nañ ci abonné di ko partagé tey abonné.
Waaye. TikTok, waaye. Ok. Waaye ay ñu ngi koy jaajëfal Serigne Saliou Lo ci seen émission mag bi nga xam ne mooy Majalis Salihine. Gërëm Cheikh Mourtada Sow ci wàllu digital bi, di jëyee vêtement Cheikh Serigne Assane Fall ci wàllu xarale gi Serigne Cheikhouna Niang.